Boo gisee ñu wax sax yooyu wax loo wuñu. Après dañ déggaat yeneen tamit ba léegi ñoom bàyyeeguñu. Ñu dégg ñoom ñu def ay sorties daane Balla Gaye Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang, war a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree ak adversaire yi mu war a bëri soog a bëree. Ñu gis ci nag, xam nga làmb yaatuwul, gis ci ay wax yoo xam ne yegsi na ba ñun. Donc nag bu yegsee ñun dañuy jël suñu matukaay. Du Boy Niang mooy jël matukaayam, mais staffam mooy jël matukaayam. Ñu jël suñu matukaay, toog réunion, génn ma pour ma wax li ma war a wax. De fait que ñoom nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëre ak man, mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp, ñoom bu ñu wutee dara rek ñun yombalal nañ leen ko pour ñu xam ko. Tey Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang du ma bëreet ak moom. Moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre ak Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mut kum ci teg, mais man damay bëre ci ak beneen adversaire. Pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye. Am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel. Comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëree, man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel.
Dootoo bëree teeg moom ci làmb wala?
Yow doxuma loolu parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. Instant du ma wax ci keneen. Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye, jox ko avance, jox ma avance. Te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii. Moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëree ak moom avant Boy Niang. Te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a sonné contrat, te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux, Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston ne duñ bëree ak moom. Donc man ba may ñëw di signé ak Balla, Balla amul benn combat bu dul Bombardier. Wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. Ba ñu signé Balla benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier. À part Bombardier, Boy Niang nga am comme combat. Maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire. Te ñun ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston, mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu, wax dalu suñu xel. Balla Gaye dafa dem faju, bu demee bu wéree dina bëre yow mois de mai, bu wéru day bëre Gris Bordeaux mois de juillet. Loolu wax teguwul. Xam nga tax wax teguwul? Dafa dem faju ji, amul problème, na dem faju ji, mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel. Munoo waaw, maanaam munoo tëb mbër dem jëli mbër, munu ma feebar feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel. Làmb doxewul noonu. Léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal, affaire de mafia. Ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang, te ñun ay doomu Pikine lañu. Te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal, mais dañoo staff boo xamante ni Yàlla dafa leen may bu baax, may leen teraanga ci réew mi, ñu nekk ay quelqu'un ci réew mi. Bu ñu waree wax dana am ay un, mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan, ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii. Te contrat moo ñu tënk, te bëgguma bëreeg Boy Niang, donc bul jël avance am. Boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër, moom mu jël avance yóbbu sa kër, da ngeen a war a bëre. Mais dama bëgg waa kër Balla Gaye muy moom ak staffam ñu comprendre benn affaire, que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii dañ ko teg. Le fait que dañoo war a bëre, war duñ bëre, war duñ bëre. Mais ñoom bu ñu jëlee seen décision am pour tànn, pour mën a tëgg ñu tënk ñu ñëpp, yow nga am pour tànn daane Gris Bordeaux ngay bëreen, Boy Niang tamit dafay am pour tànn ne du bëre ak yow, parce que loolu ku ne da koy am. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux dem bëree ak Gris Bordeaux, xam nga kañ la ñuy bëre, man Boy Niang du ma bëree ak moom, am naa plein droit ak sumay staff. Dañuy seeti beneen adversaire moom tamit mu dóor mu ko nekk carrière am, parce que man làmb bëri na lépp lu bari lu ma war a def. Waa kër Balla Gaye que ñu xam, ma wax leen ko ñu dégg, bu ñu jàpp ne mukk Boy Niang day toog di xaar Balla Gaye, bu ñu jàpp ne mukk ñoom ñoo yor monopole bi di diriger di wax ne kii laay bëre après kii après kii. Ñun duñu genre mbër yooyu, ay xale lañ, waaye arène nationale bi dañ koy def nu mu war a def. Bu ñu bëree ni mbooloo day topp suñu ginnaaw te duñ caaxaane combat, duñ nekk benn mbër taxaw suñu digg bopp dañu wax ne yow lii laa lay def fee ngay toog di ma xaar, su ma paree ma entré kii après ma xaar. Non non, amul kenn ku ñuy def loolu. Dañu war a bëre, contrat moo ñu ñu bëre. Bu ñu war a bëree dama nga xool leneen, am nga ci plein droit, man tamit damay dem xool leneen.